Combat spécial de la soirée moom ngay am noonu ci biir géew bi. Combat spécial de la soirée moom ngay am noonu ci biir géew bi. Thiatou Mbomboy, ndeysaan, coach Cheikh Diaw mi ngi noonu, moo ko war a toogal sees. Thiatou Mbomboy, Cheikh Diaw moom ngay am noonu, moo war a toogal sees kii di Thiatou Mbomboy. Petit Baye Fall numéro 2 moom ngay am na le. Petit Baye Fall numéro 2, coach Malick Thiombane moo ko war a toogal sees. Ndeysaan, Mbaye Mbomboy tey teewul micro, tey teewul micro, ndeysaan, amul jot bi. Mbaye Mbomboy moom ngay seen na le, ndeysaan, ndeysaan.
Mara ba kay woo.
Mara be koy woo, nee na ko waaw Mara, waaw, léegi ñu sifflé, léegi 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 arbitre bi sifflé, génn suñu diggante. Waaw, Mara bi ne ko doxal dem, dinaa gérer bagage yi.
Dañ jël bagage yi la.
Yàggatul dara de, léegi arbitre bi sifflé, léegi mu leer.
Boobu kurus gi la.
Léegi mu leer, waa yooyu la ñuy def.
Am na lu mu war a wér.
Xam naa nee na Mara bi jàppal ma loxo yi, jàppal ma tànk yi, bu dara fonctionné.
Lamb dafa doy waar.
Lamb dafa doy waar.
Moom ñoo daana yam.
Waaw, ay ay ay.
Mystique bi dajee am doole.
Mystique bi da ci am doole.
Dajee am doole ba mu fës.
Waaw, lamb mystique da ci am doole, waaye nawetaan.
Waaw.
Nawetaan tamit lamb da ci am, mystique da ci am doole.
Mooy wér.
Noonu la fa demee. Petit Baye Fall numéro 2 pare na. Thiatou Mbomboy pare na. Yàggatul dara, booboy combat spécial de la soirée. Génn seen diggante. Waaw, dernier réglage. Thiatou Mbomboy, Cheikh Diaw. Waaw, Cheikh Diaw mi ngi rëdd ji fii jëf a jëf sa jëfatee jëf. Pare na. Rëdd na ci ndigg li. Waaw, Thiatou Mbomboy dem na. Thiatou Mbomboy dem na. Yàggatul dara, léegi arbitre bi sifflé, génn seen diggante. Waaw. Petit Baye Fall numéro 2, Thiatou Mbomboy. Monsieur l'arbitre mi ngi wax ak ñoom li lamb bëgg ak li lamb bañ, li lamb nangu ak li lamb di bañ. Petit Baye Fall numéro 2, Thiatou Mbomboy, yàggatul dara. Mi ngi noonu, monsieur l'arbitre sifflé na, génn seen diggante. Booboy combat spécial de la soirée. Thiatou Mbomboy moo ñu wan ginnaaw, Petit Baye Fall numéro 2 moo jàkkaarloo ñun. Comme ni ma leen ko waxee, sama gars yi, tey le samedi 12 août 2023, ñu ngi à l'arène nationale. Le promoteur Zal Confiance à la tête de la structure Diourbel Production bu organisé. Thiatou Mbomboy, Petit Baye Fall numéro 2, ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Thiatou Mbomboy numéro 2, Thiatou Mbomboy, attends, autant pour moi, Thiatou Mbomboy face à Petit Baye Fall numéro 2. Waaw, Petit Baye Fall dagg na lewtoo bi. Petit Baye Fall dagg na lewtoo bi, ñu ngi lewtoo. Petit Baye Fall numéro 1 mi ngi na la ci ginnaaw. Kële la tuddee boppam, kële ki sol ci seen bu noir bi, kooku Petit Baye Fall numéro 1. Ndeysaan, toogatul, taxawatul. Petit Baye Fall numéro 1 mi ngi taxaw jàkkaarloog Petit Baye Fall numéro 2. Thiatou Mbomboy, Thiatou Mbomboy moo ñu woon ginnaaw noonu. Petit Baye Fall numéro 2 moo jàkkaarloog ñun. Waaw, ñu ngi lewtoo. Waaw, Thiatou Mbomboy, Petit Baye Fall numéro 2. Petit Baye Fall numéro 2, Thiatou Mbomboy. Waaw, Thiatou Mbomboy numéro 2, Petit Baye Fall. Petit Baye Fall numéro 2, autant pour moi. Petit Baye Fall numéro 2, Thiatou Mbomboy. Ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo comme ni ma leen ko waxee. Attention, dugal na coup gauche droite talonné. Petit Baye Fall dugal na deux, dugal na coup gauche droite. Waaw, Thiatou Mbomboy, Thiatou Mbomboy, Petit Baye Fall. Petit Baye Fall numéro 2, Thiatou Mbomboy. Petit Baye Fall numéro 2, Thiatou Mbomboy. Waaw, ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Attention, Thiatou Mbomboy numéro 2, Petit Baye Fall. Petit Baye Fall numéro 2 face à Thiatou Mbomboy, ñu ngi lewtoo.
Ñu ngi lewta, attention, Petit Baye Fall mel na ni kuy dem waaye demul. Petit Baye Fall numéro 2 mel na ni kuy dem waaye demul ndeysaan. Waa Tëngéej ñëpp a ngi taxaw jàkkaarloog moom. Maa ngi seen Ndomar mi ngi jàkkaarloog Petit Baye Fall numéro 2. Khadim Thiam président mi ngi jàkkaarloog combat bi. Double numéro 2, Double bu jagle mi ngi jàkkaarloog combat bi ndeysaan. Karbala bu Medina mi ngi taxaw jàkkaarloog Petit Baye Fall numéro 2. Ana Amath Konaté, Amath Konaté mi ngi nele ci ginnaaw ndeysaan. Dal sa kaw, dal sa kaw. Waaw waaw, waat na leen ci digg géew bi, waat na leen ci digg géew bi. Combat bi demaat na, monsieur l'arbitre sifflé waat na, génn na seen diggante. Caatu Mbomboy, Petit Baye Fall numéro 2. Ma leen di fàttali Caatu Mbomboy mësul daanu. Petit Baye Fall jëli na ko, roofoon nañu, roofoon nañu, roofoon nañu. Petit Baye Fall jëli na ko, roofoon nañu. Waaw waaw, Petit Baye Fall moom prolonge. Waaw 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 waaw, ñu ngi bëree, ñu ngi bëree, ñu ngi bëree, ñu ngi bëree, jële jële, ñu ngi bëree. Bëre nañu lu rëy, bëre nañu lu rëy. Waaw waaw, attention, mi ngi dugal ay coup. Attention, eh eh eh, da koy daan, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Waaw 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 waaw, jëlaat na. Caatu Mbomboy daan na ko, Caatu Mbomboy daan na Petit Baye Fall. Waaw, Caatu Mbomboy daan na ko. Jël bi rëy na, jël bi rëy na, jël bi leer na, jël bi amul benn werante. Waaw waaw, Caatu Mbomboy daan na Petit Baye Fall, Caatu Mbomboy daan na Petit Baye Fall. Jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Waaw waaw, ay waay mbari. Waaw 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 waaw, tontu gàllaaj, tontu gàllaaj, Petit Baye Fall, Petit Baye Fall numéro 2, tontu gàllaaj, tontu gàllaaj mbër. Waaw waaw, mi ngi noonu. Jëlal supporter yi, jëlal supporter yi, jëlal supporter yi Caatu Mbomboy, jëlal supporter yi, jëlal supporter yi Caatu Mbomboy, jëlal supporter yi. Mi ngi noonu, seen mbër bëri na, daan jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Waaw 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 waaw, Caatu Mbomboy ngay am noonu ndeysaan. Ana Mbay Mbomboy, ana Mbay Mbomboy, jëlal yéen kaw senior. Seen mbër bëri na, bëri bi daan na jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Waaw waaw, jëlal yankaw, jëlal yankaw senior, jëlal yankaw senior ndeysaan. Waaw waaw, Caatu Mbomboy defatina, defatina maninam. Caatu Mbomboy wane ci la boppam, defatina maninam, bëri na bëri bi daan na jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Waaw waaw.
Song boobu nag laay daw quoi, ñu daw bëri xeex jàppante, man de ko njëkk a bëgg a wër mu rëcc foofu day ritax quoi. Première jàppante bi day ritax, ci leen demewaat ma xam ne loxo bi dina libre quoi. Xam naa ne bu dóoree rek li ma bëgg dinaa ko am, ma daw rom ko jaar.
Dañ gis ni yow da nga privilégié mbapat trop par rapport ak xeex bi.
Non, dama ko woo ci xeex parce que njool la, day sigi. Saa yu la tuusee doo ko tuusee, soo ko sinon soo ko bëggee tuusee mën na la song, te saa yu la songee bu la mbëggee mooy loolu. Moo tax ma dagg chaque jour en ce fois saa yu ne bëre ma dagg ko. Xam naa ne day dóor gauche droite, saa yu dóoree gauche droite nañ jàppante, te man damaa mën a bëre, dama am mental. Ñoom bala ñoo yeewu ma daan leen ñoom ñëpp.
Waaw, am mental gis nañ ko parce que dóor na la dóor coup bu dal, mais nga résister, taxaw say gaar, ñëw affronté wu bëre moom.
Man bala maa gën a am li ma neex ma nga dóor ma, parce que soo ma dóoree di nga dóoraat, soo dóoraatee li ma bëgg dinaa ko am. Loolu moo tax ma bàyyi ko mu tuuse ma. Yow tuuse na ñaareel ma bale ko, mais dama ne xaaral ma bàyyi ko mu dóor ma. Ci la ma dóore, ma daw résister ko, mu daw dóor ko droit, ma jàppante ak moom.
Donc yow fan nga jëm?
Waaw, mais ne samay morom nañu ma jël. Baba Jaxal mu fi deuxième fois laa ko laaj. Bi mooy sama sixième combat, cinq victoire, benn match nul. Cité bu Ngor laa match nul sama premier combat arène, te boobu damaa yeewul. Léegi yeewu na, xale màgg na, barki alxuraanu karim. Gars yi nañ ñu bëree. Baba Jaxal.
Mais gars yi ñooy
Baba Jaxal, Ardo, ah, Caatu Ngewel, ku ci ñëw ñu bëre, pare naa pour ñoom. Damay mobiliser ba ci Liss Ndiago, damay mobiliser, damay bëre, day neex. Comprends nga? Barke alxuraan, quatre bloc laa jaay. Max Cité bu Ngor pare naa, moom rek laa bëgg a bëreel, parce que foofu noonu daa am nu mu demee woon, parce que boobu noonu damaa feebaroon, ma xam ne man damaa feebar, ma bëre seeg moom, mu demee noonu. Man erreur boobu rek laa am ci lam, moom rek laa bëgg a rectifier.
Est-ce que jamono yi Siteu boobu, est-ce que moom raw la?
Raw ci côté ban? Siteu maa ko gën a baax ay adversaire yu ma daan fuuf. Siteu benn adversaire la daan bu baax, muy Bébé Bismi. À part ça, Bébé Bismi am xamoo ki mu daan, wax ma ko, xamu ko.
Tey nga ànd ak La Solution.
Tey La Solution moo ma indi.
Waaw. Mu teew ci combat bi, combat bu yàgg, combat bi mu demee ne seen diggante yéen ñaar.
Ba boobu maag moom ñoo jàngandoo bëre. Xam nga nit mën ñoo gis ñu ñëw làmb ñu indi ma, ñu yaakaar ne peut-être leneen la. Kii ñoo jàngandoo bëre, ñu doon jàngandoo école Rebeuss bëre, ni kay booy ndaw. Maag moom xoolal, saa yu ñëwee dañuy dem beru dem contact, dañoo yàgg ànd maag moom ba ni mu xëy bàyyi bëre nekk si lii.
May moom it tey teg micro bi.
Mooy moom mooy kii mooy lépp, mooy direction bi rek.
Merci.
Waaw, mais maa ngi sant ñëpp.